Mbokki internet, dal leen ak jàmm. Ginnaaw bi nga xamee ni 2012 metti woon na loolu, bi nga xamee ni président maître Abdoulaye Wade dafa lànkoon ne du wàcc réew bi, te ab mouvement bu ñuy woowee Y'en a marre, te Kilifa ak Thiat Malal Talla wala sax ñeneen ñoo xam ne ay journaliste lañ bokk ci, génnoon ci mbedd yi def li ñuy woowee ay manifestation ngir wàllu askanu Sénégal, bëgg a taxawal démocratie bu dëgër. Loolee taxoon na ba waa Y'en a marre ñu ràññee woon leen lool ci seenu fës ak seenu njàmbaarte gi ñu jëmale woon ci lépp lu jëm ci wàllum xeex ngir dimbali askanub Sénégal. Mu mel ni loolee dafa jur yeneeni mouvement yoo xam ne dañoo juddu bees, ñoom ñu ñuy woowee seen bopp ci jeunes citoyens engagés pour servir leur nation. Ñoom ñooñee ñu mën cee jàpp bos Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nekk ki nga xam ne moom mooy coordonnateur mouvement Nitu Dëgg. Ginnaaw jamono yi nag amoon na ab problème ak ku ñuy wax Mame Mbaye Niang, nekk directeur de cabinet président Macky Sall. Problème boobule li ko wundu woon moo di ne moom Abdou Karim Gueye moo waxoon ne kii di Mame Mbaye Niang dafa bëggoon a tourner le dos jamono yi nga xamee ni Adji Sarr ak Sonko amoon nañu coow lu rëy ci wàllum viol. Moom Abdou Karim Gueye loolee la waxaloon Mame Mbaye Niang. Kii di Mame Mbaye Niang itam jàpp ni diffamation la ba mu porté woon ko plainte. Mu mel ni nag ñii di activiste yi lee nga xam ne ñoo bokk ci mouvement yu bees yi lee, prison noppalikukaay lañ ko def, comme seen ancien yi ma fi jot a lim sànq, ku mel ni Thiat, Kilifa ak Malal Talla, ñoom ñi nga xam ni 1 2 3 trip ñu ne ñi nga prison. Ginnaaw bi loolu itam, beneen mouvement boo xam ne ràññee nañu ko lool fii ci biir réewum Sénégal di FRAPP France Dégage, te Guy Marius Sagna bokk ci, turam nga xam ne xale yi sax dañu koy foowee. FRAPP France Dégage nekk Front de révolution anti-impérialiste panafricaine, te seen slogan nekk fippu moom suñu bopp, moom suñu Africa. Moom Guy Marius Sagna, jamono yi ñuy waxee ak yéen, mi ngi ca l'hôpital CTO. Li wundu feebar wala sax li wundu gaañu gaañu yooyu lee mu am moo di ne ca démb dafa demoon foofule ca diwaanu Malicounda, nekk ca Mbuur. La ko fa yóbbu woon, moom ak ñett ci ay ñoñam, moo di ne askan ba yeewoo ca Malicounda dañoo amoon lu leen metti ci seen ab diggante ak seen ab maire, ñu di ko wax Maguette Sène. Loolee nag la Guy Marius Sagna demoon lijjanti, ndax it nag ci ak fàttali, ñoom activiste yi de li leen ñor moo di ñëw wàllu seen askan. Képp ko xam ne yaa jàppee sa bopp ne nguur daf la tiital wala nguur daf la soxal ba tax ngay jàpp sa askan di leen noot, di nangu seen ay suuf, yenn yi ngay jaay, yeneen yi ngay may. Loolee lañu demoon lijjanti ji, moom Guy Marius Sagna ak ay ñoñam ca diwaanu Malicounda. Waaye wexe na leen xaat, ndax nag ay bandi ñoo leen daal di kar, nekk di xeex ak ñoom ba jamono yii. Loolee moo wundu li nga xam ne moom mooy ko yóbbu ca hôpital CTO. Guy Marius Sagna ak képp koo xam ne activiste nga, ku mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax wala sax ñu mën a limaale waa mouvement Y'en a marre, nañu def très attention, ndax nag waa nguurub Sénégal wala képp koo xam ne rek jàpp nga ni ñii ma fi jot a lim dañoo bëgg a jóg ngir dar sa kaw, dangay daadee rek def say pexe ngir seeni pexe ñoom itam du antu.